Weer wi secret bi ci ne xam ngeen ko. Du julli bi, du woor bi, du saraxe bi. Loolu ñëpp xam nañ ko. Ndax li tax du julli bi, boo jullee ci weer wi li nga ciy am, weneen yi weer yi boo ko jullee doo amee noonu tiyaaba. Kon du julli bi. Du woor wi, dañuy ne weeru koor, waaye boo wooree ci weer wi li nga ciy am ci ngëneel, ci tiyaaba, ci yërmande sa borom, boo ko wooree ci yeneen i weer yi doo ko ci am. Kon nag du julli bi, du woor. Kon lan la? Yoonu ngëneel la, weeru ngëneel la, weeru secret la. Kon li tax li ci ne munul nekk ci beneen weer, weer wi la Alxuraan wàcc ci kaw suuf. Kon ngëneelu Alxuraan moo yóbbaale julli yi ak woor yi ak sarax yi. Kon Alxuraan moo fi nekkal Yàlla. Loo fi gis mbindeef la lu dul Alxuraan. Alxuraan melo Yàlla la. Man de balaa Yàlla di tànn xawma kan laay topp, waaye ku Yàlla tànn rek ma topp la. Sénégal nag campagne électorale moom 12 mois sur 12 la, duñ ci mus a tay. Dafa war a jeex. Bu ñu paree ci campagne, ku Yàlla tànn ñun ñëpp nañ ko jàppale. Ci kaw nag dégg suñu papa Assane Seck, ñi fal léegi war nañ koo roy. Biñ ko tànnee fii nekk ministre, ñu joxe kër pour mu dem dal fa. Mu ne du ma dal foo xam ni samay mbokk yi mënuñu ma faa fekk. Nekk na 16 ans ministre, ba jógee fi musul dal foo xam ni foofu la ministre yi di dal. Du ma dem foo xam ni sama mbokk yi buñ ma soxalee, ak ñi amul kayit buñ ma soxalee, ak ñi xamul Dakar buñ ma soxalee duñ ma mën a gis. Mu ngi ministre, mu ngi ak nit ñi. Balaa mu nekk ministre fu mu nekk noonu la nekkee ba keroog bi ko Yàlla moomee. Fal la rek nga changé sa numéro téléphone wóorul, du ngor te bëri na fi de. Loolu rek lañ man, kenn du leen jot. Te yaa jotoon ñëpp, yaa fekkee woon ñëpp, sa soxla faju rek nga tëj. Changé ay àndandoor, changé ay xarit. Ñu ne léegi patron la, waaye patron bu bon la. Te loolu yomb na nit ñi léegi. Ñaareel bi, bi mu amee éducation nationale, te booba nag jàngale dëgg-dëgg booba éducation nationale amoon na. Léegi wóoruma ne éducation nationale mu ngi ci jàngale bi. Booba li ngay ormale sa waajur, ormale ko sa sëriñ, loolu ngay ormale ki lay jàngal ci école. Te ñoom ñett yëpp ñoo lay yar. Booba léegi nag koo laal doomam mu yóbbu la police. Moo tax jàng am na waaye yar amatul. Kon éducation fexe leen ngeen changé ko. Ñuy joxe bourse, mu am koo xam ne dafa yërëm benn doomam ci ministère bi de, mu may ko bourse pour mu am dara. Bi ko kooku présenté loolu, mu ne ko waaw lii foo ko jëlee? Mu ne ko diw moo ma ko jox. Mu ne diw moo la ko jox. Mu jël. Bi mu demee ci bureau ba, mu laaj ko, mu ne waaw sama doom de lii la ma présenté. Mu ne yaa ko ko jox. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw lu tax yow nga jox ko lii? Waxuma sama doom, waaye benn sekken warul am bourse. Seen bourse man la, man maa leen war a jox sama xaalisu liquide. Ndax dañu ne ku amul la ñuy dimbali. Mbaa yéen a ngi dégg lii jafe na fi de léegi. Xam nga ñu jiitu lu ñu dëng dëng dëng, ñi leen jiital ñoo leen gën a dëng. Xam nga lan moo tax? Ku la dimbale nga falu tuuti, bés bu ne mu ne kan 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 dama am ngénte. Waaw du ñoon ñoo la dimbale woon. Waaw 50 000 francs, 100 000 francs. Léegi kii par la force mu ànd ak yow sàcc mbaa ñu dàq ko bés. Moo tax Sénégal man changement musuma ko fii gëm. Dañuy jël nit def ko beneen nit, waaye changement dëgg munu fii am ndax base bi moo yàqu. Da ngaa fàtte ñun ñoo la faloon de. Moo tax ma ñëwoon ordonnance laa am 20 000 francs, 40 000 francs. Waaw benn bés bi ngeen indil ko doléance boo xam ni dina ko coûter 500 000 francs. Balaa weer bii dee ko kii du sàcc. Seen changement yi wallahi man musuma ciy gëm dara. Xaar leen ñiy toog balaa ñeenti weer ñu am beneen tur bu bokkul bi ñuy toog. Madame la maire nga bay ci xel bu baax. Bourse ku sant Sekk du ko am. Fekk man maa ngi fi. Ku soxla ndimbal kaay ñëw ci man. Dañuy coow rek waaye Sénégal bëggul njub. Boo jubee ñu ne ku bon la. Loxo bi dafa woow. Ndax lu ñu gëmul mooy liggéey nga am. Nit doo ko fal pour mu lay dundal. Da nga koy fal pour mu liggéey. Te Sénégal nag dañuy fal pour nga dundal leen. Te loolu du am. Dañu wax thème boo xam ni thème bu am solo la, mooy palaasu jigéen ci diine. Waaye balaa ñuy wax loolu, palaasu jigéen ci daayira nit moo ëpp solo foofu place bi mu am ci diine. Comme mooy jur mooy yar. Place bu gën a rëy ci daayira niite. Te niite dama laaj mag ñi olof yi ñu ne mooy lumière buy dundal. Te muy dëgg parce que doomi aadama dafa ñëw fii pour sàmmal Yàlla addunam bi. Wastaklafahum fiha. Kon nit dafa ñëw pour dundal. Ci loolu ku ñu war a laaj laaj nañ ko, waaye balaa ñu koy laaj tontu na. Mooy suñu borom subhanahu wa taala. Ci fan ñu ne dañu xamul dayoo góor ak dayoo jigéen. Mu ne pour nga xam ko dinaa wàccee benn saara bu gàtt te dinaa ci wax loo xam ni laajoo leen ko. Mu ne wa layli iza yaxsa wa nahaari iza wa ma xalaqa zakara wal unsa.
Taxaw leen fa, addunaa ngi nii jeex na. Góor day góor góorlu ba li fi ñàkkoon démb ak barke démb mu amal ko tey. Moo tax gis nga xale yi li ngeen di yuuxu naan na fi jógee, man loolu musuma koo gëm. Bu fekkee jógee na fi, yow lan nga préparé? Il faut ñu gëm dara. Góor bu nekk da ngaa war a góor góorlu. Am na place boo xam ne sa baay place boobu la la fi bàyyi. Xam nga ñi buñ naan suñu papa Assane Seck war nañ koo wax. Assane Seck gënu leen dara. Man bu ma koy xam de meeting lu mu rëy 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 balaa ma fay dem julli na ba pare. Dafay julli tisbaar, julli tàkkusaan, dem meeting bi. Balaa timis ñibbi na pour mu dem ci julli. Kenn ku ne boo ne sama papa da nga indil sa bopp problème boo xam ne xamul dayoo. Sama papa moo gën papa yépp, sama yaay fi gën, yow koo gën? Xanaa doo laaj sa bopp balaa ñu la koy laaj, ndax buñ la ko laajee rek nga am gàcce. Góor day góor góorlu pour ku gën ci ñépp mu sagal ko, muy jigéen. Waaw, buñ naan waaw bàyyi leen jigéen ñu liggéey, bàyyi leen ñu liggéey, ma ne leen da ngeen bëgg a toroxal jigéen ñi. Jigéen bu nekk am na surga bu koy liggéeyal. Góor bu am jom warul bëgg dara manqué këram. Kan lay liggéeyal? Jabar ja xanaa, njaboot ja xanaa. Boo amee jom laa wax de. Saara baa ngi nii, wal layli iza yaqsa, giñ naa sama secret. Ñu ne ko secret ban Yàlla? Mu ne sama secret bi ma roof ci guddi, bu ñëwee ci bëccëg kenn du yëg, te dina ko muuru, kenn du ci mën dara. Guddi buy dem du tàggoo kenn, kenn mënu koo arrêté. Bëccëg buy ñëw noonu ku koy yóbbu. Mu ne wal layli, guddi boobu xam ngeen ko? Ñu ne ko déedéet, dafa am secret boppam. Doxal bëccëg fu ne demal, kenn du la sikk, waaye guddi bu ñu tasee ak yow lu réer ñu ne ah diw de laaj leen ko ba xam. Lan moo tax? Sutura la, kumpa la, mun naa muuru ñëpp, ñëpp a xaj ci, te mu suturaal ñëpp. Ñu ne Yàlla lii lan moo tax nga wax ko? Mu ne lii tax ma wax ci bëccëg bi, ma wax ci guddi bi, moo tax may wax ci jigéen, may wax ci góor. Guddi ak bëccëg dañuy bokk pour lal am, pour jamono am. Guddi ak bëccëg bu ñu bokkee 24 heures day am. Bésaa ngi nii, bés semaine a ngi nii, semaine weeraa ngi nii, weer at dugg na, jamono ñëw na. Mu ne gis nga jamono ni ma ko bindee laa bind qualité buñ naan nit. Xam nga buñ naan nit du góor du jigéen. Nit buñ la naan ko fi jaar nga ne nit, kenn du xam ni góor la wala jigéen la. Li jamono am guddi ak bëccëg, loolu la nit am góor ak jigéen. Kon ñaar yi dañuy mën a jàppalante pour nitee bi mën a tegu ci yoon bi nga xam ni boobu la ko Yàlla rëddal. Loolu boo ko firee mooy bëccëg bi mooy góor dem wuti, dem góorgóorlu, dem sonn. Guddi bi mooy jigéen day uuf, day toppatoo, même bu fekkee day liggéey, waaye moom moo xam ne mu ngi ci bureau bi, waaye kër ga moo fa nekk, mooy yar, mooy defar, te nag mooy sàmm. Ku la gën ndey gënu la, xam nga ku la gën, ku la gën soxna, ndax boo moytulee doomam yi gën sa doom. Kon rolu jigéen ngenal la, dal la ci kër. Kilifteef bi nag góoraa ko moom. Amal sa këru bopp, waaye boo séyee sa jëkkër ñëw ci kër ga, bu ñu ñëwee dañ naan ne ana sa borom kër, te moomul kër gi de, yow la moom, waaye mooy kilifa. Kon nag diine gis nga bu jikko ñëwee kenn gënul kenn ci ñaar yi, bu nitee ñëwee kenn gënul kenn ci ñaar yi, bu sariya ñëwee kenn gënul kenn ci ñaar yi. Ku rey góor ak ku rey jigéen benn atte la. Dëgg la wala du dëgg? Booba nag nit la ñuy atte, du góor moo gën, du jigéen moo gën, ku gën ci jikko moo gën. Bu luwaa ñëwee du ku góor moo gën wala ci jigéen. Ku rey góor ak ku rey jigéen benn atte la ñu am, ndax booba nag du ñu laaj góor la wala jigéen la, waaye nit la ñuy laaj. Donc alkaramatul insaniya moo ciy représenté wu léegi. Moo tax bu jikko ñëwee Alxuraan dafay ne innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati, ba aaya di boo leen duggee ci julli, góor ak jigéen ku ci ragal Yàlla rek moo ci gën. Waaw, bu jikko ñëwee, bu ngëm ñëwee jikko la, bu muñ ñëwee jikko la, bu mbaax ñëwee jikko la. Loolu moo tax njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn njàngale melewu ko pour diine bi dal. Lan la yonent bi njëkk def? Xam nga luy doomi aadama am ci ay ngànnaay bi ci gën mooy xel. Xel nag lu koy yokku, lu koy sàmm, lu koy yaatal mooy xam-xam. Moo tax aadama li koy Yàlla njëkk a may, li ci njëkk mooy da koo xamal, da koo jàngal. Wa allama aadama al asma kullaha. Jàngale yonent bi li tax mu doy waar, kan la njëkk jàngal? Sayyidatuna Xadijatu la njëkk jàngal. Gis nga loolu moom bu ko kafee, gis nga sa soxna bu dee jàngalekat la, sa doom yi boo leen fekkee ñuy xulo ci jàng bi la. Lu mu leen indil ci lekk pour ñu jàng la, lu mu leen defal lu baax pour ñu jàng la. Balaa góor di jàng na jigéen jàng. Jigéen bu jàngee xale yëpp jàng ci kër ga. Jigéen a moom kër de, moom moom doom de. Jigéen bu jàngee ci kër ga, ku fa ne ci xale dina fexe nga xam dara, parce que importance bi mu xam ci jàng du nangu kenn taxawaalu ci kër. Góor dina liggéey mu ñëw sonn, xale yi jàng nañ waaye ñu ngi ci leçon yi, moom mu dem tëdd, lu mu ciy xam du bëri. Moo tax yonent bi Xadijatu moo njëkk a jàng te am ful la. Te Moo ci tegu Seydina Aliyu, ndax dafa doon xale ci kër gi, moo njëkk a tuub balaa Aboubacar di tuub. Waaye nag Aboubacar mooy mag, moo tax ñu neen kan moo njëkk a tuub, bu ñu naan ci mag yi ñu ne Aboubacar la. Kon defar bu fekkee kër la, ñun suñu société lu tax mu jaxase, dañu bàyyi jigéen yi, ñu ne dañuy defar góor yi, góor yi defaruñu, jigéen yi defaruñu. Xoolal détournement yi ñuy wax ci Sénégal yëpp, 99% yëpp góor yaa koy def, jigéen du ko def. Bu ñu naan détourné na, góor la, te boo moytuwulee jigéen la ko jox, moom kaso lay dem. Moo tax defar bu dee baas la ci nit, dañ koy njëkkee ci jigéen. Arab dafa ne bentu, waaye dafa jaawale wax bi, du bentu la jublu, waaye nabtu la bëgg a wax. Boo buggee société baax, toppal jigéen ñi. Moo tax seen si sax ñu ngi leen di nax toujours, ñu ne former leen daayira, waaye du ñu wax góor yi former leen daayira de. Am nga rek jigéen ñi ñooy former daayira. Daayira góor lu muy def ñëpp xam nañ ko, ñu ngi nii toog, kenn du joxe dara. Politiciens yi ci jigéen yi dañuy dem de, ku ci gagné di ngay gagné, ku fa def échec di nga def échec. Ba dina koo xam ni benn góor ñemewu ko, waaye bu ñëwee ci kër ga ne tel ku mu fa fekk xam na ko, kooku général am la. Ne ah, foo nekkoon? Wala dama demoon réunion, après ma jaaroon seeti Babacar, ma jaar bi. Waxul dëgg. Jigéen bu amee fayda mooy président ci këram, waaye nag mu teg ko ci yoon. Nabtu meññente la, kon da ngeen koy sàmm. Moo tax li ñuy yare jigéen bi mu nekkee ndaw xale dafa war a wuute bu baax a baax ni ñuy yare góor, parce que aadama moo ñu won loolu. Comme ku jigéen ki moom dañ koy yor, alal la, waaye day dem, xanaa duñ ko waajal. Kuy yor ak ku ñuy yor, waajal jigéen moo gën a métti junni yoon waajal góor. Kii dafay tumuranke, bay kër baayam, bay aadam, mun na dem sax mu bay santam. Ndax fi ngeen di wax Annette Seck Ndiaye, waaye bu fekkee Europe la, Annette Ndiaye la ñuy wax directement. Jigéen daal dafay juddu foofu ñaari yoon, am sa sant baay, boo seeyee ñu jëlee foofu sa sant baay. Loola fi amoon. Moo tax buñ ne ni droit de la femme, ma ne leen yéen waxu leen dëgg de. Ku sey ngeen génnee foofu sant baayam, indi fa sant jëkkër ji, ba pare ngeen di wax ni kooku dafay toll ak jëkkër ji, mbaa tooñu la. Bu sey bi tasee kay mu dem changer carte d'identité, ndax mu jëlaat sant baayam balaa keneen di koy takkaat. Kon nabtu boobu dañ ko war a sàmm. Problème bi fi ne ci Sénégal mooy sàggane nu ñuy yaree jigéen. Jigéen bu gënee rek góor gën forcé. Professeur Assane Seck, ñi mu jur yëpp ay directeur lañu. Du moom ci ngóoram, waaye jigéen ñi mu am la, ay soxnam ñi mu am ñoo leen yar nii. Ñoom ñëpp docteur la, ñoom ñëpp. Amul koo mu jur te doo docteur. Te moom amul jot, mu ngi ci politique, mu ngi ci avion yi, mu ngi ci réunion yi, waaye kër gi moo dal. Nabtu dañuy sàmm xale bu jigéen, commencé ci colinam, waaye du foofu rek de, continuer ci jikkoom, yar ko ci yarin boo xam ni mu nekk nitu suur boo xam ni du jël lu mu moomul, du buggee. Ñaan baaxul ci góor waaye baaxul ci jigéen de. Koo gis rek sama càmmiñ la, sama càmmiñ, ñëpp sa càmmiñ la, baax na, nañ dem, sama càmmiñ bu baax, sama càmmiñ bu baax. Dañ koy sàmmloo boppam, waxloo ko dëgg. Sa borom kër pour nga man ko dafa yomb, waxal dëgg rek nga dëggu. Moom bu jengee dina la ragal, mandul bu mandulee dina la daw. Kan kuy kilifa? Yaay kilifa, ndax jikko kilifa ngay am. Wala nekkuma ci thème bi. Dañuy waajal jànq bu baax, ndax lépp bëgg jànq. Nit ñu baax yi bëgg nañ ko, ñu bon ñi bëgg nañ ko, seytaane bëgg na ko, jinne bëgg na ko. Léegi kan moo koy jël ci ñooñu? Des na ci niñ ko waajalee. Ba leen maa ko de, man sama conférence bokkul ak yeneen. Jigéen yi ñoo gën, ñoo ñuy suñuy yaay, ñooy suñuy kii, loolu ngeen di bëgg a dégg. Waaye lii dafa am solo. Bu la Yàlla mayee doom bu jigéen, dafa war a gën. Kon fexeel nga protéger ko. Kii du fi dëkk, fan lay dem xamuloo ko, ci ban loxo lay mujje xamuloo ko. Lan nga koy waajal fu mun dem mu mun faa dëkk? Loolu waajal la kat. Fexeel bu muy fen, fexeel bu muy wër, fexeel bu muy bëgg. Buggee bu ëpp baaxul ci góor, surtout ci jigéen. Ndax lan ngay waajal? Da ngay waajal antakuuna zawjan. Suba kii moo war a nekk ku ñu war a dénk, dafay nar a nekk soxna. Ci ban kër? Bindal ko ay saafara baax na lool, ay téere baax na lool, waaye gis nga jikko moo tax nga dal de. Léeg-léeg ma wax ko ci soose yi, ma leen ah, seeni sëriñ yi jaaxle nañu. Yow mënoo garder sa borom kër, mënoo tax mu toog, mënoo fexe ba mu lay may di lay sopp, ba ngay dem ci sëriñ pour mu jox la téere. Téere boobu nga def ci béjjënu xar bu mag, te béjjën boobu mënul protéger boppu xar bi. Dina mën a protéger sa jëkkër ba du doxee. Yow mënoo koo protéger benn yoon. Saa ko to mbinoo baa ko to mbinoo morol fanaa bataatal de. Moo am benn jigéen ndeysaan ñu mel noonu la, waaye bi mu ñëwee ci man rek moo xam ne kii man duma ci am chance. Bindal ko, bindal ko wird ba bëgg a dem, mu ne yëf yi de ba léegi doxul de. Ma ne ko yaa doxul, man sonn naa. Ma ne ko yow yaa doxul de, man dox naa ba sonn, doxatuma. Kon nag dañuy waajal nit ngir day sëy, mu am jikko yoo xam ne fu mu dugg ba mën faa toog. Mu dalee ko ci yow, il faut mu respecté la. Képp koo xam ne respecté waajuram, bu demee ci néegu sëyam, naka lay respecté waajuru jëkkëram? Naka la loolu mun a nekke? Yow du la nangul liggéey, dem ci kër jàmbur, ci waajuru jàmbur, mu ne kooku lay fonk, dina mën a ne. Moo tax bu ñuy tàkk fii, ñu ne hôtel bi la ñuy dem, diw la ñuy woo pour fecc, ñoom ñoo xam ne bés boobu rek lay yem, xumbel bi yëpp foofu lay yem de. Ginnaaw loolu saagante ndey rek moo ciy mucc. Ndax lan? Ñàkk jikko. Jigéen pour mu gën dañ koy waajal, te loolu nag yaay ji dañ ci am responsabilité bu rëy. Li nga nekkoon ci kër sa borom kër ba am.
Si sa doom bu demee pour mu dal dina jafe lool. Li takun jawja ko am doom bu jigéen doo am mbindaan. Mbindaan bi nga am fexeel mu bokk ak sa doom ci liggéey. Bu ne waa mbindaan a fi ne déedéet wóorul fu muy dem, est-ce que moom dina fa am mbindaan? Kon dañ koy waajal ndax mu nekk jigéen bu baax, fu mu dem mu gën fa. Mbindaan mooy bale, mooy fóot, mooy togg, kii daal du def dara. Bu seeyee torox ndax waajaluñu ko. Ñaareel bi dañ koy waajal li takkuuni umman. Aminata Touré de daan na may wax ay wax yoo xam ne bu ko weddee de des na ci moom, moo ko wax, moo tax ma koy nettali. Mu ne ma balaa may wax damay xalaat ñaari mbir. Ma ne ko ban ak ban? Mu ne ma mbokk laa te bugguma gàcceel samay mbokk, du ma wax lu ma wóorul. Ma ne ko ñaareel bi nag? Mu ne ma ndey laa, boo xamee ndey nga fexeel ngay def loo xam ne doo gàcceel say doom ki ëllëg. Mu ne ma ñaari kàddu de yooyu dam ciy bàyyi xel bu baax, lu may wax daf may wóor. Moo ma ko wax de. Kon nag dañuy waajal nit ndax mu nekk waajuru ñeneen. Kon doo ko bay ci seytaane yi ñu foowee ko, doo ko bay ci tambambaalo, parce que nag bu yàqoo boo moytulee dina yàq koo xam ne deful dara. Am na ñoo xam ne du ñu nekk dara si seeni dund, seen yaayaa leen yàq. Xanaa du doomu diw mu tax ñemewul wax dara te deful dara, yaayam rek moo ko tax. Dañuy waajal nit ndax mu nekk ndey. Nit ñi dañuy war a am valeur. Ku ne boo xamee foo jógee war ngaa xalaat lan ngay war a def, waaye war ngaa xalaat lan ngay wax. Alalu àdduna ak place mënul tax mukk am ñoo xam ne ñu wax leneen loo xam ne bu subaa ñu rusee ko. Jaru ko. Serigne Touba lu tax muy gën a am mbooloo? Xanaa alal la? Déedéet, borom alal yi ñoo bay seen alal topp ko. Xam na valeur boo xam ne bu ko amee ñii am seen àdduna dinañ bay seen àdduna fekk ci ko. Loolu la yonente bi xam de. Da nga ma sa ñëw ci moom ñu ne waaw coow bi bëri na te wax dëgg Yàlla dangaa amal ak ñun ñi jàmm. Léegi bu fekkee nguur rek nga bëgg, mais bàyyi sa wax bi rek ñu fal la tey. Mu xam ne fal boobu du yàgg, day jeex léegi. Wala bu dul loolu waa Makka yëpp dañuy cotiser pour ñu bañ a am problème ak yow, nga nekk milliardaire. Kon nga xam ne ñii bëgg nañu yonent bi de. Moo tax ñoom Sadibou ak ñoom ñi naan na ku sopp yonent bi defal ni loxo, lii du sopp yonent bi de, lii caaxaan la de. Sopp yonent bi beneen mbir la de. Waaye wallaahi ku sopp yonent bi jóg leen taxaw. Dañu bëggoon nit ñi jox leen xaalis rek. Fa taabi an sunnatal muxtaari taktanimi. Ñu ne ko bu fekkee alal moo la tax a jóg doo xëccoo kenn, ñun dañuy cotiser nga nekk milliardaire. Kon ñii dañu bëgg a yonent bi. Mu toog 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 yamuñu de. Ñu ne bu fekkee soxna la, parce que soxna bi nga am dafa màgget. Soxna boo leen maa ñun dañ maa jëppi ndax damaa màgget. Déedéet, jikko jaa màgget. Billahi ni ngay jëmee kaw te sa jikko fort boobu ngay gën a am doole. Balaa ñu lay naw sax nga jógee fii. Ana Maam Jaara Buso, ana Faa Wade Wele, ana Sayyidatuna Mariama, ana Xadijatu, xanaa ñu ngi fi. Ñoo fi ëpp turando. Yow yaa ngi fi ba léegi kenn tuddoo la. Jikko de nañ ci jàpp mooy valeur. Léegi nag jikko ñun dañ koo weccee, léegi valeur mooy matériel. Ñu ne ko bu fekkee soxna la, gis nga fu ñu egg ak moom ñun duñ ko nangu. Da ngay xool fii soxna bu la neex fii Makka, mu ne ah bu dee soxna jàmbuur la kooku da koy bàyyi dina ko ñàkk ñu jox la ko yow. Ñii dañu bëgg yonent bi. Mu ne leen damaa bëgg ngeen may ma benn kàddu rek, boo leen waxee loolu adduna yëpp topp leen. Abu Jaxal moo tëboon, mu ne ko déedéet benn kaddu dafa tuuti. Mu ne ko ñaata kaddu? Mu ne ko defal ma ko 10, comme adduna yëpp dañuy topp, waxal 10 du benn. Mu ne ko waxal laa ilaha illallah. Mu ne loolu de duma ko wax. Mu ne ko ah dem leen seen yoon. Suñuy ndaw yi bu ñu bay seetaan yi di leen foowe, te tubaab def ci jiitu, mu ne dafay teral jigéen, mu ne dafay teral ndaw. Mu fexe ba mu teqale ko ak borom këram, muy taxawaalu du am jëkkër. Mu fexe ba doom du am waajur. Def na ko fi de. Wallaay léegi ku ñàkk doom moo gën fuuf ku am 10 doom te kenn du la faale. Tubaabaa ko fi indi de. Tubaab ay seetaane pire. Kon nag dañuy waajal suñuy njaboot, ñu fexe ñu bañ a noonante ak ñoom, ñuy waxtaan ak ñoom, dalal leen, ñu xam ni yow yaay kan ak lan nga bëgg ci moom. Yow yi tamit nga bañ ci nekk seetaane. Ñun xam nañ lool de. Ndeysaan sama doom ji daan ñaanal ko far bu baax sax amu ko. Yow mag bu jëm ngay ne far bu baax sa doom amu ko. Dafay am ñu baax yi waaye dañuy dem. Wallaay dafa am borom alal waaye amul ñu baax. Ku baax lu baax lay wuti, bu ko amee day sax. Nañu rafetal jikko, nañu fexe ndono biñ fi fekk ñu jéem koo sàmm, ndax loolu rek la ñu am. Buñ ko ñàkkee duñu am dara.